11h07 minutes, ndekki lii ngeen di déglu ci Sud FM 98.5, di ko déglu feneen ak feneen ci yeneen i diwaan yi ci réew mi, ci suñu yeneen i fréquence. Ñuy am mbégte di sant suñu borom d'abord ci alhamdulilah rabbil alamin bi mu ñu may tal ak fekkee ba ñu mun fi teewaat, war a jàkkaarloog yéen wala boog ngeen duñu dégg ñuy àddu ngeen di teewlu ci jamono ji, comme ni ñu koy defee saa su ne, altine ba alxames sur la 98.5, ñu ci ànd ak seen ñaari xarit yi. Ñuy nuyu bu baax a baax suñu mbokk yi ñuy suivre ci YouTube bi. Gis naa ni ngeen di réagir, xam naa ci kanam tuuti nañ fa jaar dal di nuyu ku nekk ci yéen, wala bokk ñu jël nuyoo bi teg ko ci loxoy kenn ci yéen, mu jël ko wasaare ko, incha allahu rabbi. May nuyu sama ñaari càmmiñ yi, sama ñaari, comme on dit, collègues yi, waaye surtout sama ñaari sang yi. Oustaz Maodo, nuyu naa la, ziar naa la, ba yaa ngi am jàmm.
Maa ngi lay nuyu, Absa Fall.
Sa rafet na, macha allah.
Tabarakallah, macha allah. Di nuyu Saa Bawol, amul tur moo tax ma wax Saa Bawol, moo gën a yaatu. Di nuyu bokk yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal gi yëpp wërngal kap, bàyyiwuñu kenn ci gàttal.
Alhamdulilah rabbil alamin. Kon nag dégg ngeen kon nuyoo Oustaz Maodo, ñu dikk ak Oustaz Mbacke Sylla ci nuyoom. Sylla, ziar nan la.
Fall, noonu laa tudd.
Macha allah.
Maodo nee na awma tur, waaye noonu laa tudd.
Noo tudd?
Mbacke Sylla.
Macha allah, macha allah, Sylla.
Dem naa ci dëj boo xamante ne ndeysaan nit ñu baax fa ne kenn.
Wallaay ndeysaan.
Saa Bawol, na nga def.
Aw góor.
Ma ne xoolal, xoolal saa jàmbur liggéeyam bi rek.
Saf na de.
Fi mi ngi def effet yo effet yi nga Mi ngi def effet, xam nga loolu kenn xamul lan la.
Wër na àdduna. Sûr.
Kilifa gu mag toog, ñu fekk la nga toog naan saa Bawol di yàq sama ceex gi. Te kooku bu ñëw ne ma Alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla, loolu ni muy deexe beneen affaire lay doon. Waaye ala kulli xaal maa ngi lay fay nuyoo. Di nuyu auditeurs yëpp nag, di leen ñaanal ñu am ay bisu jàmm.
Alhamdulilah rabil alamin. Donc dañuy démarrer kon ci li nga xamante ne ni moom mooy les titrailles de Sud Quotidien de ce lundi 20 février, balaa ñuy ñëw ci li nga xam ne moom lañ tàmm di waxtaanee. Alors Sud Fësal ci li nga xamante ne ni moom la tuddee impasse politique à une année de la présidentielle 2024, parce que nag ñi ngi ci 2023, février 2024, yaakaar naa ne Oustaz Maodo ci la élection présidentielle yi di am, incha allah, wala bokk ci lañ ko fas yéene def. Alors la société civile fait dans la mesure. Kon bu ñu nee société civile moom, comprendre ngeen ñan lay doon. Alors une plateforme pour préserver le Sénégal face à la montée exponentielle, parce que mi ngi gën a yéeg, de la tension politique. Ndax nag fi ñu toll nii ñun ñëpp ràññee nañu ni que tension bi ngi gën a yéeg, te wax dëgg yàlla, franchement loolu waruñu. Alors ñu dellu si li nga xamante ne nii ba tey ci une Sud Quotidien bi, ci li mu tuddee exfiltration de force de Sonko et emprisonnement systématique des opposants. Ñu forcé woon Sonko, Ousmane Sonko, le président du PASTEF, génne ko ci otoom la dernière fois, ak ni ñu jàppee yenn opposants yi, di leen tëj, di leen bundu xataal, di leen tëj. Foofu la ki nga xamante ne ni moom moo jiitee CUDIS di cadre unitaire de l'islam au Sénégal, muy docteur Cheikh Gueye, foofu la dikk. Mu nekk benn ci ponk yi nga xam ne moom la Sud bi fësal tey ci altine ji. Ñëw na ci partie sport par rapport ak CAN U20 bi, victorieux Sénégal, comme on dit, victorieux par un but à zéro. Alors c'était donc les Lionceaux sénégalais qui faisaient face aux Nigérians. Ñu dikk ci fi nga xamante ne ni moom mooy ASP bi nga xam ne moom mooy Barth Diatta mi ñu téye woon fële ci Casamance, te way fipp yi téye woon ko boobu ba léegi, ñi ngi koy li mu def weer. Ñi ngi koy xaar, mais joxe guñ ko ba tey. Yal na ko yàlla suñu borom feeñal ba mu dellu si njabootam, incha allah. Victorine Ndeye fait la jonction. Alors il fait la jonction, moom Benno la nekk, Benno bu ñu gis jonction, comme on dit, sur la remobilisation. Ñu dal di dikk ak li nga xamante ne ni moom mooy fi société civile bi dikkee, impasse politique à une année de la présidentielle. Mais dañuy ñëw ci fi nga xam ne foofu la docteur Cheikh Gueye dikkee, moom mooy, je sais pas, jaay doole bi et tout ça, nga xam ne du indi lu dul fitna. Mu nekk ci fitna goo xamante ne nii wax dëgg yàlla ñun ñëpp seetlu nañ ko en tant que Sénégalais, en tant que citoyen, en tant que ay militants différents, mais en tant que Sénégalais seetlu nañ ko, te bitim réew tam seetlu nañ ko, Oustaz Maodo.
Waa, xam nga loolu moom daanaka dañ koy répété waat rek, mais daanaka waxoon nañ fi sax lu mel nii. Xam nga am réew moom day màgg.
Wallaahi.
Xalaat yi dañuy gën a yëkkatiku, mais àddina bi ci boppam mooy dem. Dem gi muy dem nag, lu ne da koy yóbbaale. Day mel ne benn vague buy yóbbaale lu baree baree bari. Da koy vague bi dana yóbbaale xam-xam, dana yóbbaale violence, dina yóbbaale càmm, dana yóbbaale diine. Àddina bi mooy benn rythme lay demee boo xam ne bi day gën a yokk. Am na ko waxoon ne dañoo nekk siècle de la vitesse. Nee na ci siècle boobu la ñu toll, maanaam xarnu boo xam ne bi lépp a gaaw. Far léegi nag yooyu nag day dema dem ba mu yàgg, nit ki la loolu woon dooleem démb, bu dee sa doole tey boo ko xeexee doo nit.
Wallaay.
Wax bu rëy, wax bu foor la. Maanaam la dul woon sa doole démb, Soo demee ba Yàlla jox la doole jooju nga ciy tëkku nit ñi wala dootu leen nangam ak nangam, dootu ñu def nangam, te yow démb loolu nekkul woon sa doole, ngay xas doole jooja. Doole jooja dugg ci sa loxo nga koy xeexe, xamoo doole jooja. Xam nga dégg nañ wax jëm déet. Maanaam damaa bëgg a wax ne aw ay bu tàkkee ñaara ko bokk.
Dëgg la.
Xuloo wolof dafay wax ne bu guddee rek ñaar ak tontonte bari. Waaye boo nee tekk rek Yàlla mën na laa wonu yoon. Waaye gis nga ay woo gis mu tàkk, boroom xel mu gàtt moo firi xew-xew. Waaw, amul problème. Loolu waaw, xel ay woo gis mu tàkk rek.
Borom xel mu gàtt moo firi xew-xew.
Moo firi xew-xew. Ndax buy firi xew-xew day waxaale bëgg-bëggam, gaaruwaale yi nit.
Nga dëgg de.
Te koo joxañ mu joxañ la. Léegi nag xel mu gàttam moomu nag moo taal taal gi. Su ko defee ñu naan waaw, diw neenu ko nangam, diw naan ko nangam, mais bu demee ba ca base ba, ca asl ba, ñàkkul ne boroom xel mu gàtt firi na xew-xew ba. Firin wa ci firin wa nag ca la cokkasaale nit te yëgu ko. Ndax ko ne yaa bon, bu dee naan yow yaa ma gën a bon. Alors léegi nag doole jooju nga xam ne yow démb amul woon ci yow, nekkul woon ci yow. Te sax doole jooju tuutee kon te yow mu daloon ci yow. Nga xawoon a tiit ba mu yàgg nga dem ci kilifa dina làqatu fa wala yu demee noonu. Wax fa la ngay wax ba rëcc ca loola. Doole jooju nag boo demee ba Yàlla soppi jamono jox la doole ja, nga ngemboo ko nag di ko réprimer nit ñi ak di ko xeexe. Mais xamoo yaay kan. Yooyu problème bi yépp loolu la, du leneen. Parce que ki nga xam ne moo tax damay faral di wax ne gis nga violence yi ñuy wax yépp du problème.
Lan problème?
waaye ci Lii problème mooy li ñu Yàlla di jàngaloo ci violence bi. Maanaam fitna bi réew mi toll la, ban leçon lañ ci war a tirer nii nii ak yan jàngat lañ ci war a def. Je donne le cas de Ousmane Sonko par exemple. Moom na sant Yàlla parce que mu ëpp sécurité Macky Sall. Ah waa bii ñoo koy garder ay ponkal yoo xam ne sëñ bi moom li koy topp sax ci kaaraange, waxuma sax kaaraange xale yi, waaye kaaraange gën ko jox rek moom doy na kaaraange.
Wallaay.
Bu fekkente ne nag kaaraange ga def na liggéeyu kaaraange. Wax bu am solo la. Waaw, parce que loolu dañ cee war a jàng ay leçons yu baree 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 bari. Beneen bi ci tegu tamit mooy jaaduwul itam ñi nga xam ne dañ leen a ëpp doole ñu ne léegi dañuy dem va-t-en-guerre, parce que loolu xaru la. Xaru la, borom yat du bëri ak borom du xeex ak borom fetal.
Ci lu wér.
Loolu wolof du koy faral di lépp.
Wallaay.
Léegi nag kon retenue bi ñaari parti yëpp war a am. Moo xam ñu nekk ci kujje politique bi la ak ñi nga xam ñoo nekk ci ñu yore pouvoir bi. Ñoom ñaar ñëpp war nañu am retenue, mais retenue boobu pour mu am il faut que toog am waxtaan am. Ndax kenn ku nekk fa nga ngoy, boo fa ngoyee gis nga kilifa diine yi ñuy wax, ñoom ils sont dans leur rôle, ñoom loolu rek lañ mën a wax, ñoom woote jàmm képp dong ci ñoom lañ mën mënuñoo wax leneen.
Waaw, parce que fii kilifa diine yi woote nañu jàmm.
Waaw.
Joom ji Touba comme gis nañ ko, sëñ Bass Abdou Khadre gis nañ ko bu muy génnee kàddu kii nga xamante ne ni mooy sëñ Mountakha Mbacké, wax na ne que jàmm jooju la ñu bëgg, rawatina fu gox yi mel ni Touba ki Mbacké. Alors bu ñu xoolee tamit le xalif général de Thiénaba, sëñ Assane Seck, jàmm boobu la wax. Te moom sax dafa dem plus loin.
Waaw, léegi nag
Dafa am benn vision boo xam ne da koo tëral. Parce que dafa ne li mu gis na li xeeñ ci dëkk bi na doonu lu baax.
Waaw, léegi ndax problème bi, laaj bi mooy ndax ñi ngi déglu kilifa diine yi? Ab laaj la.
Te pourtant nee nañu ay taalibe la ñu ñoom.
Waaw, mais xam nga wax naa léegi bi may tàmbali na jamono bi dafay dem ci benn rythme boo xam ne bii.
Bu gaaw.
Waaw, damay ragal ne léeg-léeg sax sama genre yi danañ wax fekk na jamono raw na leen. Léegi nag yow kii ndax tiit ndax fi état d'esprit nit ki toll yow ak nam la doon dégloo démb ak coppeeku am na ci waaw wala déet ak jàngat la.
Wallaay.
Loolu nag ñii xanaa xamul ne ñii wër kilifa yi, kilifa diine bu mën a doon ak tarixa bu mën a doon. Am na benn mbootaay gu leen wër goo xam ne gi ñoom ñoo waroon a attaqué dugg ci biir société bi di wax ak ñoom.
Dëgg la.
Déclaration am na ay tànk yu ko war a jiitu. Léegi nag parfois dañuy jékki-jékki rek dara na teel ñu ne sëriñ bi yónni na ki yore kàddoom wala kee wala Tiwaawan wala Touba wala Njaasaan wala Laayeen mu wax ne nangam, alors que ña war a waxal sëriñ bi mënoon nañoo dem approché ji ba pare.
Mais ñoom ni ñuy approché comme ni nga koy waxee, est-ce que doonul occasion boo xam ne bu xew amee taalibe ya ngi toog, nit ñaa ngi toog, ndaw yaa ngi nii, parce que gis nañ ne que ndawu Sénégal wax dëgg Yàlla la ñuy dem di wuy ji ci kilifa diine yi bari na lool. Alors est-ce que doonul occasion pour ñu waxtaan ak ñoom ci jamono boobu?
Waaw, xam nga bala maa jox
ci loolu ci jàmm jooju.
Gis nga communication wax làmmiñ bi muy jógee mën nga ko wekk res rafet lu wax ji te boo génnee doo def la mu wax.
Dëgg la.
Loolu ab sew sew bu tuuti la. Waaw, am na koo xam ne kii boo taxawee kilifa gi lu mu la wax da nga naan waaw, mais boo génnee dafa am benn influence bu am.
Dëgg la.
Ndax am na loo xam ne yaa ngi koy dund te kilifa gi yëgu ko, te yow ni nga ko maîtriser moom maîtriser wu ko noonu.
Loolu nag mooy tax, loolu nag moo war a waral nag booloo am, toog ñu waxtaan. Gis nga, am réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, parce que bu yàqoon tamit ñun ñëpp la yàqal. Ki am doole di tëkku ak ki ñàkk doole naan damay taal dëkk beeg du ma taal dëkk beeg nii nii nii, ñoom ñëpp ku te kenn du ci am ndam nag. Ki am doole yore armée ak gendarmerie du am ndam, ñi nga xam ne ñoo nekk de l'autre côté yi tamit duñu am ndam, parce que à la limite bu ñu demee fële ko ba pare bàyyi, après dara du jur dara. Kenn ku nekk da ngay toog di rëccu wala nga jekk. Waaye nag itam am na leneen it luy nekk ci gannaaw, mooy fàtte fàtte lu luñ fàttewul.
Mooy tappale bi.
Waaw, tappale boobu bokk na ci li xewoon mars 2021, 14 nit wala 17 nit, xaw ma yu demee noonu. Ñàkk seen bakkan, ñu ne ko fa cokket jéggi ko di atte yoo xam ne lee ko gënoon a garaaw. Léegi jéggi gi ñu jéggi xew-xew boobu am, ñu dëddoon ba ñooñu dugg ci biir bàmmeel yi, kenn waxu ci, justice bi waxu ci, kenn attewu leen kan moo leen rey, on sait xaw ma ku leen rey man, waaye attewuñ leen ba léegi. Waaye léegi bala nga faa dem di atte ji ay Prodac ak ay wax na man Demba ak Samba ak Samba. Waaw, léegi 14 personnes yooyu ay sénégalais faatu woon, justice bi du ko édifier. Mais donc tous ces problèmes là moo tax nag yenn saa yi gars yi di xaw a am yoo xam ni dañ naan kilifa gi wax na, waaye noonu li ñuy dund kilifa gi dund ko. Ngeen baal ma nag, foofu wax ju xaw a doy waar la, mais il faut que ñu xoolaat kilifa yi. Ñoom li ñu war a ci ñoom mooy respecter leen. Serigne Mountakha bu waxee gongo.
Wallaay.
Serigne Babacar gongo. Ndiassane noonu, ñun ñooñu ñoom la ñuy déglu. Mais est-ce que niñ leen war a dégloo ñu ngi leen koy dégloo?
Ci lu wér te Xool bu sëñ Mountakha waxee, waxal na ñëpp.
Foofu la coow li. Voilà.
Waxal na yeneen xalif généraux yëpp, wax dëgg yàlla.
Dëgg la.
Oustaz Mbacké Sylla.
Waaw, am na solo lool de, fi ngeen nekkoon neex na itam.
Fa la ñu des.
Waaw, ndax itam ci xew-xew la. Te itam xew-xew boo gis ci àdduna daa laaj njàngat. Damaa yaakaar ne sax lii tax nit ñi am ca lu ñuy jariñoo mooy nañ koy jàngate. La cay lor nit ñi itam mooy nañ koy jàngate.
Dëgg la.
Moom la saa njàmb di wax léegi ne bu aw ay amee ci mpeñ ci borom xel mu gàtt moo jàngat am mbir. Yàlla ñu yàlla musal ci loolu. Yi fi jaar nag nga xamante ne yàgg naa jaar Sénégal, waaye ay bis gi moom ay bisu boppam la goo xamante ne gi ñu génn. Am na yoo xamante ne leneen lu yokkuwaat la ci xar mi. Li ñaan xar mi daa yokk karaw, loolu moom yeneen karaw la yu ci yokkuwaat, ndax ay image yoo xamante ne nii tàmmuñu ko woon a gis ci réew mi moom lañ gis.
Wallaay.
Tàmmuñu ko woon a gis ci yu baree bari moom lañ gis. Day mel ne nag boo gisee mbir léeg-léeg mbir a tax day am lu ko indi. La ko indi nag jàngatin mu bari, kenn ku nekk mën na koo jëlee ci benn angle jàngat ko ci. Waaye man loolu fi mu ne li muy garaaw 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 garaaw, bu yemee ci diggante politique ak politique, dama naan politique moom ci réew mi, ku xam taarixu réew mi ci politique da nga naan lu ne xew na ci. Waaye mën naa mujj ci nettali. Waaye ñaari yëf wala ñaari nit dañoo am ñoo xamante ne man su ma leen déggee ci biir coow li, ñu nekk ay acteurs ci coow li, da ngay gën a tiit. Xam nga tey bu fekkee da ngay xëy actualité bi nekk diggante sëriñ si ak taalibe yi.
Wallaay.
Maanaam diggante bu ma nee diggante sëriñ si ak taalibe yi mooy diggante sëriñ si ak waa réew mi. Ndax waa réew mi ñun ñooy taalibe yi.
Wallaay.
Bu ñëwee ba sëriñ bi nekkul à l'aise, waaye tey temps bi mu am di temps d'antenne am, ñu soxla woon mu jox ñu lu ñu jariñ. Ñu soxla woon tey mu lijjantil ñu situation yi ñu nekk.
Billaay.
Ñu soxla woon mu wax ñu jàmm ji ñu nekk. Moom digganteem ak ñun rataxut ba nga xam ne diggante boobu la rataxal si. Maanaam bu ma su ma waxee ba pare ñu saaga ma, su ma waxee ba pare ñu wax ma naka su dul noonu.
Wallaay, wallaay.
Nangam ji ku ko fi def nangam. Nga xam ne léegi waa ji ñëwoon, maanaam kilifa gi ñëwoon, yow indil am ndox, yow lañ xaar ngir nga ñëw, maanaam dimbali ñu. Politique bi moo ñoo na loo xam ne moom itam dañuy wuti ku ñu dimbali suñu digganteeg moom, maanaam dañuy wutiwaat koo xam ne day ñëw dimbali ñu suñu digganteeg moom. Defe naa loolu mooy njariñul suñu jotaay yi ci jéem a firiwaat wax yi. Man jàpp naa ne ñi nga xam ne dañoo wër kilifa diine yi, ndax ñoom wax dëgg yàlla ñu baax lañ. Ab sëriñ nag naka jekk moo buur day am ay kiiraay yu bari yu dox seen digganteeg nit ñi ci xam-xamu saayir yoo xamante ne ni mën naa am lu bari loo xam ne dañ koy umpule. Loolu waxuma sëriñ sax, waaye suñ bàyyee nja yañ bàyyi ci kër yi rek, léeg-léeg nga am ci information loo xam ne ñoom xamuñ ko. Maanaam boo waxee ñun la laay la loolu moo mook àdduna ñoo ànd. Waaye man liñ bëgg a suuxat ci réew mi ci ne dafa am ñoo xam ne dañuy saaga kilifa yi. Man loolu laa gisut, loolu laa gisut. Bu maanaam ñoo xamante ne nii seen liggéey mooy saaga kilifa yi. Réew mi moom nit mën naa d'accord ak kilifa, nit mën naa bañ a d'accord ak kilifa, waaye ku fi d'accord te kilifa da nga koy nëbbu. Man li ma fi gis, ku fi d'accord te kilifa rek am nañ war ma joo xamante ni da nga koy nëbbu. Ndax même bu ngeen bokku tarixa, yaa kilifa googu am nga koo toogal koo xam ne soo kooka la yaakaar.
Dëgg la.
Te sëriñ bi c'est pas forcément que daf lay convaincre ci acte yi muy jël, parce que moom day jël ay acte rek. Léegi nag acte bi ki mu convaincre mu koy topp, kooku mooy ki nga xamante ni kooku mooy ki ñëwut ci moom ne ko jébbal naa la sama bopp, nangu naa nga yilif ma.
Kooku nag li ko kilifaam tëralal amu ci lu muy xalaat. Keneen ki nga xamante ne loolu convaincre ko ci ay teggin ak yar ak ni réew mu bindoo, dañ koo mayut mu def loolu. Léegi nag bu fekkee dafa am ay benn benn yoo xamante ne dañuy def naka su dul noonu, ñu boole ñëpp dugal leen ci saaku. Loolu itam leneen la, dafa am beneen kii bu muy jël. Xaw ma diabolisation laa koy tudde, xaw ma nu ma koy tuddee. Dëgg la nag, am nañu nekk bitim réew, ñooy gis léeg-léeg ci internet bi, ñooy gis nangam ci nangam, ñuy wax naka sudut noonu, di ko jëmale ci kilifa diine yi.
Ñooñu xàmmee nañ leen.
Waaw, mais damaa bëgg a wax ne bu fekkee am na, xam nga bu ma nee amut totalement day damay wax lu maanduwut, waaye damaa bëgg a wax ne fa ma ko gis, bu fekkee su fekkee am na, ñooñu doonul ñoo xam da nga yóotu ci loxo jàpp leen.
Waaw, effectivement, dëgg la, dëgg la. Wallaay.
Waaye man mii toog fii di wax ni tey, su ma amoon ëllëwle sax ba jëmale ay kàddu ci sëriñ sax, su ma noppee xam nañ fañ may fekk, xam nañ nañ koy lijjantee.
Wallaay ndeysaan. Wal ci lu wér.
Léegi yooyu daje moo taxoon su ma sañoon, maa ngi loolu, maa ngi koy ñaan ci sama kàddu li muy suufee suufee, mooy ñu seppi sëriñ si teg leen nee ca kaw. Ñoom léegi seen kàddu doon kàddu goo xamante ne danañ fexe muy kàddu goo xam ne bu ñëwee opposition beeg pouvoir ak société civile ak ñëpp doyloo kàddu sëriñ boobu, jàpp ne kii wax ni rolam mooy wax ngir jàmm am cim réew. Kii wax ngir rolam jàmm am cim réew, bu ñu demee ba boole ko ci biir jàpp ne daa far wala day wate taxas ak wet, loolu lu gën a garaaw ci àdduna amul lu toll noonu. Ndax li fi xewoon mars kat, dañoo wax ne bi sëriñ bi yëkkatee kàddoom yónnee ndaw, daa bokk ci li jeexal coow li. Te ay woo gis nag danañ toll foo xam ne danañ bëgg lu koy jeexal. Kon ñun foofu nekk suñu retrouvaille boo xamante ne buñ fa delloo kenn ku ne gis ne da nga faa yem. Moo tax ñu wër sëriñ si war nañoo def maximum d'effort ba nga xam ne ñoom seenu par du feeñ ci ki jëm si ci sëñ bi.
Mooy am solo.
Xam nga far mënta ñàkk. Man damaa nekk ci wetu sëñ Maodo mii, waaye fekk Aline Badara Socé laa faral. Gis nga bu fa Pablaay ñëwee wala ñu ànd ak Pablaay, naa xeex ak sama xol ba yëg ne maa taxaw ci kanam kilifa ker goo xam ne ñëpp fi bëgg a toog, wala ndaaloo xam ne ñëpp fi bëgg a naan.
Effectivement. Kooku c'est une liberté.
Léegi nga yaatal kooku ba mu def li mu war a def, loolu sagal sa kilifa la. Yàlla xam na ne sagal sa kilifa la ba nga xam ne dana doon loo xam ne dana indi jàmm ci pénc.
Absolument, absolument. Oustaz Maodo, li mu wax ni daf may fàttali bi, comme on dit, bi porte-parole des Mourides, sëñ Bass Abdou Khadre, yëkkati kàddu jottali li nga xam ne moom la xalifa général bi wax ci wàllu li nga xamante ni moom mooy violence yi am surtout au niveau de Mbacké, parce que Touba moom góoma sax ndax am na ko fa sañ a def, kenn xalaatu ko de, ndax ñun moom wax dëgg yàlla Touba moom ak i Baye Fall ak i Yaay Fall la am yoo xamante ni franchement am na yoo xam ne jullit sax du ko nangu. Tey man du ma nangu gis loolu ca Laayeen Géey, du ma nangu gis ko ci Tiwaawan, du ma ko nangu feneen. Alors ba mu yëkkatee kàddu yi jibal ko, même ci li mu wax léegi ci interprétation wu ñenn ñoo xamante ne nii seen liggéeyu wax la, da ngay gis ne que day mel ni dañuy bëgg a wan askan wi ne kii diw lay waxal, Ousmane Sonko lay waxal, te pourtant xamal nañ ne que meeting am bi da koy annulé. Ndax lan? Désencombrement bi ñuy def ci marché Ocass bi moom lay xaar pour bañ a am pëcc xoog yooyu pour mën a def. Mool bëteku ne ay militant am, ndax yi fi taalibe la, militant mooy li ma wax keroog ne militant bi mooy doon taalibe aussi ak feneen ak feneen. Militant yi la mujjee ne dem leen ngeen jàppale Baye Fall bi ci liggéey. Ngool bëteku sànq ne ma am na lu mu leen ci tegal, lu mu leen ci dollil, lu mu yëkkati jox leen ko pour wax ji leer aussi.
Ay ciment yu demee noonu. Waaw, mais xam nga porte parole boo gis moom kàddu ya muy rotal kàddu kilifa ga koy yónni rek la mën a wax.
Ci lu wér, ci lu wér ndeysaan,
Ndax bu fekkee dana laa yónni ngay wax, ki lay wax mi ngi lay, ki lay yónni mi ngi lay déglu.
ci lu wér wallaay.
Boo waxee lu ëpp ay waxam mën na laa wone la lii day wax loo ma la ko. Soo waxee lu yées ay waxee ax ma itam bu la ko waxul it xëy na ak mbokkay tax wala yu demee noonu mu ne pat, waaye fekk na kay na kon la nga waroon def defoo ko.
Wallaay ndeysaan.
Ah, sëñ Bass Abdou Khadre nag damaa jàpp ne moom lañ ko wax loolu doo nga la wax foofu, loolu yaakaar naa ko.
Wér na moom, dëgg la, dëgg la.
Waaye nag bu dee nag problème mu maanaam problème mu ay fitna yii di am ci dëkk yi, parce que tam il faut ñu xam lenn. Gis nga ab dëkk bu mu mën a doon, am réew moo am ay dëkk composé wu, maanaam comme tey nga ne Louga, Ñomre, Tivaouane, Touba, Mbacké, Jolof, lépp buñ ko boolee muy Sénégal.
Doon réew, dëgg la.
Kon man nga wax ne kon Touba ab dëkk la ci biir Sénégal, Mbacké ab dëkk la ci biir Sénégal, Tivaouane ab dëkk la ci biir Sénégal.
Ci lu wér.
Dafa am nag tuuti lu leen wutaleeg yenn dëkk yi, muy fenn fu ci ne dafa am loo xam ne suñu borom daf la koo jagleel, muy xëy na ka fa tëdd ñu war a ormal béréb boobule.
Dem.
Léegi nag ormal googu moom man jàpp naa ne amul benn nit bu ñemee risqué dem ci béréb yu sell yooyu, dugg ba ci biir jumaa ji wala la di def ak bu dëkk bu mën a doon nag, du Tuubaa kese, ngir def safaan. Man jàpp njort naa xaa loolu nit du ko def.
Xalaatuma ko de.
Léegi nag bu dee nag bu loolu nag bokkul ak nag ak lu bàbbeeku. Xam nga lu bàbbeeku moom, xam nga mbooloo moo tax seytaane garaw.
Dëgg la,
Affaire yooyu am na koo xam ne kii la ko doon bañ, lii da ko doon bañ, man naa dem ba tàbb ca du ko yëg.
dëgg la,
Ndax xam nga tey mi ngi mel ne lamb ju tas wala meeting bu tas wala ñu ne marché ba tas na.
wallaay wallaay,
Léegi nit ñi dañuy babbeeku di dem di dem ba la nga doon ragal faf yow yaa ngi koy dund te yëguloo ko.
absolument.
Loolu nag mën naa am moom, ndax maanaam mbooloo mu fàq moom fàq nañ. Gis nga Soo demee Màkka am at yee ñu génn am na, te loolu pourtant ñu ñooñu dañoo faatu ci yoonu Yàlla. Ndax dañ doon sànni jamra far affaire ba xaabaabal am. Te dëkk yooyu dëkk yu te Màkka dëkk bu sell la.
Billaay ndeysaan. Ndeysaan.
Ku dem ba fa ñuy sànnee jamra am na ci ay Sénégal yu ci desoon.
Dëgg la.
Ñu dëggate leen ñu ñàkk fa seen bakkan. Pourtant ñooñu yiw ak lu baax a leen fa yóbbu woon, waaye mbir maa mujj ëpp doole.
Wallaay ndeysaan, wallaay wallaay.
Su keroogee nag yow dootoo xam koo koy jiiñ. Ndax waaw, débordement moo am, débordement.
Débordement la rek.
Léegi nag débordement bu amee, kilifa gi buy wax def naan ah li amoon de bu nu sañoon du amaat. Nangam ak nangam des na ci jël ay matuwaay.
Effectivement.
Nangam te bu ëllëgee itam ñu seet nangam. Bu ko defee itam taaliba yi bu mu mën a doon bu keroogee nga ne ah nun kat lii waxoon nañu ko waaye nangam ak nangam bu ëllëgee bu ñu ko defee.
Waaw, mais li amoon aussi man de bu dee ci li ma gis te xool ko gisuma nag lu amoon Touba lu fa wërta am.
Jàmm na ñooy.
Bu dee biir Touba la. Ndax manifestation yi ma gis Mbàkke la doon amee.
Mbàkke la woon, waaw.
Te Mbàkke lañu woote woon mitin ba ña ko woote woon. Te Mbàkke ay manifestation yàgg na faa am. Léegi nag woote mitin ba mujj ci pëccëxoo, loolu moom ci suufu si réew mi bari na fu muy am. Touba nag moom ni nga ko waxee léegi almahrusa lañ koy wax, dëkk la boo xam ne borom da koo ñaan boromam mu aaral ko, mu aaral ko.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga dëkk boo xam ne ci Sénégal foofi dem da ngay am ab terrain boo xam ne da ngay ami këyit ne fii maa ko dëkkee. Touba wenn këyit la am. Kon day tegtale ne genn kër la.
Wallaay.
Kër ya fa nekk yëpp ay néeg la. Ña fa nekk ñëpp ci këru ci maanaam ci këru jàmbur la ñuy dox.
Cey.
Léegi nag kuy dox ci këru jàmbur da nga fay doxee na nga xamante ne noonu la neexee.
Ak teggin.
Ahmed Khalifa Niass, ba may def Access Média dañ ko masoon a invité. Fekk booba sëñ Muntaxa mi yeesalaat ndogal yi nga xam ne moom la sëñ Abdou Lahad tere woon ci comportement wu jigéen ñi, col gi, xew-xew yeeg tëgg nangam nangam. Ba ma ko laajee Ahmed Khalifa ne ma boo demee hôpital, boo waree dugg biir bolok fa ñu opéré, yow mii doob docteur, waaye docteur yi dañ lay jox ab bulus nga sol, ñu jox la masque nga takk, ñu jox la mbaxana nga sol, jox la yëpp nga door a dugg ci biir, te moo ne am malade nga seet si. Li muy tegtale mooy bolok bi moo am ay règle yoo xam ne dañ ko faa rëdd ne ku fay dugg lii nga fay duggaale ndax nangam ak i nangam.
Dëgg la.
Mu ne léegi Touba dafa nekk benn bolok boo xamante ne nii ci tey boo ko doon misaal bu réew mi doonoon hôpital, bolok la boo xamante ne nii aji moom ab dëkkam ñoo rëdd ne nii lañ bëgg ki fiy dundi di fi dunde nii.
Mu am ay règles ak ay loi.
Léegi nag ñaarey am, ki fay dem sàmmonte ak loolu ñu fa tëral wala mu ñàkk koo sàmmonteel. Ki ko sàmmonteel wàccoo na ak dëkk ba, ku sàmmonte wut ak loola nag lu la ca dal yaa ca fekk sa bopp.
Ah waaw, dafa amee loi moom.
Loolu moom sëñ Abdoulaye, sëñ Bas mi Abdul Xaadir mu baax mi njëkkut a wax ne maa ci teg sama bakkan wala suñ bakkan lañ ci teg. Way juróom sëñ Abdul Ahad mi indi woon tere yooyu tracé ko, dafa waxoon ne lii sama bakkan laa ci teg.
Bilaay.
Loola nag dañuy xam lan la, ci lan la ñuy teg bakkan ak lan lañ tegut bakkan, loolu dañ koy xam. Lay xew ca Mbàkke moom man de du ma ci teg sama bakkan moom loola, ndax ca Mbàkke moom gannaaw baar yaa nga fa, ñi naan sàngara, leneen a nga fa, leneen a nga fa, leneen a nga fa, leneen a nga fa.
Yëfu saayir la. Dëgg la.
Pëccëxoo yi am te nekk ci enjeu politique, ñiy jox sëriñ si information bu mu ci man di doon rik waaye nañ ko segg.
Dëgg la.
Gis nga man de yàlla xam na ne bi ngeen tàmbalee sax di wax ci sëriñ si doo nekk à l'aise, ndax ñun war ma ji nga bëgg a am ak ñoom ak ni nga leen bëgg a yëkkatee ba doo leen traité sax di leen tudd di tudd, parce que seeni wax dafa naqaree commenté. Xam nga li ma bëgg a wax, seeni wax non waaw moom
Waaye ñun on veut juste dire en fait dans l'ensemble que enfin kàddu yi ñu yëkkati moom lañu soxla woon vraiment ci population bi, voilà.
effectivement kaddu yi moom lañ soxla, mais xam nga léeg-léeg kaddu xar ñaar, boo xoolee léeg-léeg kaddu xar ñaar, maanaam xar ñaar gi mooy kaddu gi am kum arrangé, kaddu gi am kum arrangé wut. Yaa wax léegi ne bi mu daaneelee ñenn ñi dañoo jël wax ji am ñuñ ko moomale, te nag jëpp aji wax juy wax rek wax ja am na loo bëgg a waxal.
Dëgg la.
Waxiinu daara moo dul wax ne diw, maanaam sëñ Bass Abdou Khadre du yàgg ba mu yëkkati kàddu wax ne diw bu fi defati nangam, wala diw boo fi defatee nangam ñu dal sa kaw.
Wallaay ndeysaan. Ke teggin war.
Même bu fekkoonte ne loola daa am nga xamante ne dafa am, duñ ko waxee noonu. Waxiinu daara moo dul waxee noonu. Yonent yàlla Muhammad alayhi salaam mi nga xam ne mooy sëriñu sëriñ si danaan wax naan lu tax ci yéen am ci ñuy def nangam ak nangam, te pourtant xam na ki ko def. Comme yónni woon asaka mu am luñ ko ca jox mu téye ko, dane lu tax ci yéen am ci ñoo xam ne bu ñu leen yónnee ñu ñëw naan lii jullit yee ko moom, lii maa ko moom, ndax bu ñu toogoon seen kër baay ak seen yaay danañ leen jox nangam. Waa ji jóg na ko man de bu dee maa tax ngay wax nangam ak nangam ak nangam, mu daal di régler problème boobu nga xamante ne moom la waa ji am. Damaa jàpp ne loolu mooy waxiin wi nga xamante ne mooy waxiinu daara.
Absolument.
Commentaire yi nag way politique yi nañ ko rafetal, ndax koo mënta tontu koo xam ne bu la dóoree ne aaday réew mi bindoo mënoo fayu ji,
Mais
Wallaay.
kooku bañ a fexe ba séq ak moom dóorante moo gën.
Xalaatuñ ko sax.
Absolument. Mbacké dafa wax lu am solo, mooy dafa am loo xam ne dafa naqaree waxtaane, te mooy ngay waxtaan ci sa kilifa.
Macha Allah.
Moo xam tijaan bi la, moo xam murit bi la, ñaare ñooñu dafa am niveau yoo leen di teg yoo xam ni say kàddu doo bëgg sax mu xuus bu baax. Waaw, da ngay raay raayal rek, parce que kenn amul sañ-sañu.
Wallaay wallaay.
Moo tax ma ne léegi gëw ma ne kenn dina dem ci béréb yu sell yooyu di def naka sudul noonu. Loolu sama conviction la. Jàpp naa ne rëcc nag mën naa am rëcc, maanaam xaabaabal, maanaam lambu ju tas wala nangam nangam.
Ndeysaan.
Léegi nag loolu defe naa ne ñi ko doon def ak defe naa ne jàng nañ ci, am na lu ñu ci jàng ba bu ëllëgee yaakaar naa ne bu dee am naat, xëy na bu ëllëgee mën naa bañ a amaat.
Moo ci am solo.
Waaye réew mi ku fi gëmul yàlla, man ku fi bokkul ci diine jenn bariwul. Soit da ngay nekk jul ba nekkee jullit ba noppi, da ngay nekk murit, mbaa nga nekk xaadir, mbaa tijaan, mbaa laayeen, mbaa nga nekk ci diine masixi yoon.
Wallaay ndeysaan.
Ala kulli alin dana am foo féete. Léegi nag kër yooyu ngay bokk nag, fenn fu ci nekk da nga koy wagar, da nga koy jox worma. Worma ja nga koy jox nag ñaare mooy tax loo ca wax rek yow sax jërul ñu lay attaqué, yow yaay attaqué sa bopp ndax yaa xas sa kilifa, te loolu kenn du ko def. Waaye nag bu loolu lépp jàllee nag, amu ci benn dëkk bu sell boo xam ne bi borom dëkk ba bëgg na lu mel ni am.
Dëgg la de.
Bu dee sëñ Tuubaa bëgg ko, bu dee Alaaji Maalik, maam Alaaji Maalik bëgg ko, bu dee keneen bëgg ko, bu dee keneen bëgg ko.
Wallaay.
Nun ñi fi desandi ñoo war a boole suñu kattan ba béréb yooyu Waaw, ñu sàmm loolu, sàmm war may Tuubaa, war may yeneen dëkk yi ci des,
Sàmmal leen loolu.
Moo ñu war Absolument.
fu mu mën a doon rek. Su ko defee nag léegi ñu jéggi loola nag, léegi politiciens yi nag ñoom, gis nga am na ci benn waay bu ma wax démb ne ma man su ma doon sëriñ diwa dama naan politiciens yi bu leen fi duggati. Ma ne ko déet, loolu ëpp na, ndax itam politiciens yi ci réew mi lañ bokk nag.
Dëgg la, ay taalibe lañ.
Léeg-léeg ñu sol bu boo xam ne bu mbubu taalibe lay doon, te boo ñëwee fokk nga dalal leen, waxtaan ak ñoom. Ku bokk koo bokkalul diine sax, bu ñëwee danga ko war a dalal, waxtaan ak moom. Donc loolu nag ñuy ñaan yàlla jàmm di am ba yii di bañ a bari ak yu demee noonu.
Jërëjëf.
Mais réew mi defe naa ñun ñëpp jàmm lañ bëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Jërëjëf Oustaz Maodo, jërëjëf. Ñu ngi nuyu bu baax a baax a baax ki nga xam ne moom mooy maître Aboubacry Baro, c'est de la part de Ibou Ngone Mbeng Mbengeen bi. Ñu ngi lay nuyu di la ziar instant bi, nee na mi ngi leen di déglu bu baax a baax instant bi ci waxtaan bi.
Ndeysaan, ñu ngi koy
Alors il est 11h33 minutes, Oustaz Maodo. Xam naa dañuy jàll ci li nga xam ne moom la CNRA fësalati tey rek, génne tey rek ci presse bi, parce que CNRA nee na dafa il se veut constant et déterminé. Alors constant et déterminé que dootul nangooti yenn scène de violence yi ñu toog rek di ko wane ci télé, rawatina waxuma la scène bi yàgg sax, mais pour moom jàngat na ne que loolu day inciter population bi ci li nga xam ne moom mooy fitna. Alors loolu yow nan nga koy gisee mu CNRA ak ñu nuyu bu baax a baax monsieur Diagne?
Waaw, xam nga nag moom sama grand la quoi moom.
Nuyu bu baax.
Day waaw, Babacar Diagne, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax. Xam nga tamit nit ki da ngay toll ak foo xam ne fii lañ ko jox wax ca sax day diis lool, ndax moom day sama.
Di nga ci wax de tey bu soobee yàlla.
Waaye nag danaa ci wax.
Pexe amul.
Pexe amul, danaa ci wax sama xalaat.
Moom sax dina comprendre.
Waaw, dina comprendre parce que xam na ne bon, voilà quoi.
Ñoo ko teg fu muy bind di wax ci ñëpp kay.
Voilà.
Kon kay wax.
Xam nga CNRA nag bu dee moom ci boppam, CNRA ci boppam, man d'accorduma ak ñoom wax jooju.
Ah, lu tax?
Mais li tax mooy li fi incité violence.
Yow kay li nga doon ree sax ba tey.
Du télé yi rek. Non, Babacar sama xarit la, moo tax ma ko bëgg, il faut mu wër ko ndomba quoi. Mais xam nga CNRA am nañ sañ-sañu ne yenn image yi dootuñu may kenn ñu koy wane ndax dafay bijj nit ñi jëmale leen ci violence.
Dëgg la.
Mais loolu kañ la tàmbali am ci réew mi? Yàgg na di.
Moo ma jaaxal di.
Waxuma sax réseaux sociaux yi, waxuma ay YouTube ak yu demee noonu, mais accident yi di am rek. Da nga ci gis yoo xam ni tawarkàlla lakk yi di am, koo xam ne kii nit ku lakk ñu wane ko. Ak yeneen ak yeneen, gis koo xam ne kii dafay jam paaka nii, ñu gis ñu wane ko mu jam ko paaka. Nga gis deret ji wala ngaan ñu wane ko. Donc ce qui fait que yooyu yàgg naa am. Léegi nag comme moom dañ koo dénk li muy réguler, bu ko mu doon moom damay bind léegi benn mémo daal na léegi nag télé yi léegi désormais léegi li ko tàmbalee tel ba tel ba tel amatuñu sañ-sañu wane image yu mel ni nii ak nii ak nii. Noonu lañu waroon def. Waaye boo nee rek globalement image yi bu génnee rek dafay wane kii, alors que yooyu ba léegi nii mi ngi dem. Même te image yooyu kaddu sax dana ko def. Yeneen dana ko def. Am na luy inciter nit ñi te demul ci télévision.
C'est ça.
Am na leneen luy inciter nit ñi à la violence te demul ci image. Lu naqaree saisir la, loo xam ne lii du ne rek télévision tel génne na tel nga ne ah non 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 dafay pousse nit ñi. Déedéet. Télévision bi xëy na privé la, moom mooy fay ay employé am, bëgg na nit ñi seetaan ko. Mu gis benn actualité boo xam ne bi actualité la, am na ñuy manifester mu wone ko, même bu fekkee am na ñu fa xeex ak yu demee noonu. Loolu nag depuis que le Sénégal est le Sénégal boobu ba léegi nag mi ngi am ci réew mi. Bu nee ba tey nag ñu ne duñ leen wone, loolu nag mi ngi bëgg a poser problème.
Waaw.
Bañ a wane violence ci télé bi, te violence baa ngi li ngay bañ a wane ci télé bi, ñu koy wane ci YouTube, di ko wane ci presse en ligne bi.
Jafe-jafe boobu sax mooy jafe-jafe bi ma jàpp ne dëgg-dëgg moom la CNRA am jamono ji. Léeg-léeg dafa am ay kuréel yoo xam ne seeni loi ak seeni doxalin, bu may xool di déglu ba mu yàgg dama naan ñii sax est-ce que jamono rawu leen? Maanaam li xale yi naan saxaar gi dala fee bàyyi, est-ce que saxaar gi bàyyiwu la fi lu yàgg-yàgg? Xam nga tey bu fekkee contrôle média wala luy jàll ci média yi da nga koo sukkandiku rek ci télé traditionnel yi fi nekkoon, nangam du fi jàll, nangam du fi jàll, lu bari raw na la, ndax yu bari yu gaa yi di xool ak di ko gis, ñi ngi koy gisee ji feneen fu dul foofu. Léegi nag jéem a def ay réforme tuuti, améliorer yëf yi, loolu yaakaar naa baax na ci lool. Beneen bi ci des, xam nga média bu man di doon ci àdduna, léegi damay jàpp ne man bu ñu tollee fii ñu toll nii, waxtaan daa gënoon loolu. Maanaam tey CNRA Maa ngi nuyu baax a baax Babacar Diagne moom nga wax. Ndax ñu bari ci sama génération mën nañ ko bañ a xam personnellement ci jëmmam. Waaye dañ koo xam ci télévision, yàgg koo siiwul. Maanaam ca TCP la woon defe naa. Par talaata bu ñu daan xaar théâtre, moom mooy téye.
Wax nga lu yàgg.
Waaw, mooy téye télé bi, nga koy xool rek, mu toog fa ba doyal, ñu door a xool théâtre.
Dégg anglais nag.
Bu fa nekkul, Saadaka ne ñëw di yori livre am. Xam nga comme dégguñu woon tubaab ñun, bu Saadakan reetaane rek dañ ñaan mi ngi tàggoo, mi ngi tàggoo.
Ndeysaan.
Ñu ñëw toog, ndeke Saada day relancer, ndeke Saada day def relance.
Kii lu mu wax?
Waaw, li may wax nii, ñu doon seetaan booba mardi, RTS day def mardi bi théâtre ba mu def indo. Booba la fi Babacar Diagne nekkoon. Kon ki may waxal nii, ku ne xam na ne du gone ci média.
Moom kay war na retraité sax.
Nit ku ci yàgg la. Non, loolu waaw, nit ku ci yàgg la. Léegi nag, à part loolu nag, bu jàllee, damaa jàpp ne ñoom sëñ Maodo ñii ak moom moomu ak mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci média ak patron de presse yi, ñoom dañoo wërta soree. Maanaam tey dañoo waroon di jegeyoo di waxtaan. Am na sanction boo xam ne jékki-jékki ñu ne tëj nañu Walfadjri, maa ngi leen di masaw bu baax. Dafa am yu bari yoo xam ne moo war a jiitu tëj gi. Man jàpp naa ci yu baree bari yoo xam ne tey jegeyoo boobu bu amee, am na tey loo xamante ne nii RTS mi ngi koy wone. Xanaa kon nag, wax dëgg yàlla, bu ñu waxante dëgg nag, CNRA daa waroon tëj RTS nag. RTS ñuy toog di journal ba mu yàgg, ñuy wax ay anniversaire directeur général ba, di joxe ay résultat ba mu yàgg, directeur général ba Di joxe résultat ba mu yàgg, directeur général ba woote direct ci biir antenne bi ne lii ngeen di wax bàyyi leen ko, ñun ñoo ngi réunion, ci kanam tuuti dinañ leen wax li ngeen war a wax.
Te RTS suñu yëf la.
Ñu defee ko noonu, ci kanam tuuti mu def li mu war a wax.
Mais taw fi taw bu métti mbën na am, ñu ne leen bu leen wane yenn image.
Voilà, CNRA noppi ne cell. Yooyu yëpp bu amee nag, boo dalee fële dëgg-dëgg, buñ la bëggee tudde benn loxo boo xam ne dañ koy xeexee, dootoo liñ naan mun neexoo tàgg ba doo tawte. CNRA décision yi muy jël neexut a tàgg ba du tawte. Donte nag am réew ak yu demee noonu, télé bépp bu man di doon dañuy mesurer la fay nekk. Waaye mesure boobu du CNRA rek moo koy jël. Damaa jàpp ne communication la buy jiitu digganteem ak patron de presse yi, digganteem ak organes yi, ba nga xamante ne dinañ déggoo. Ndax kat gis naa ci télé yi mag yii ñuy wax télé traditionnel ak rajo yi, ay nit ñu responsable ñoo xam ne même bu manifestation amee nga leen di déglu, am na kàddu yoo xam ne doo ko dégg ci ñoom. Waaye ci maanaam tey ci seen YouTube yi nga koy dégg. CNRA moom xanaa kon moom mënta contrôler seen YouTube yi. Bu dee mënu leen a contrôler, xam nga loolu moom xawtul ko nga ne c'est impossible. Ndax man maay génn léegi fii cité kër góor gi def live ci sama Facebook, commencé filmer di wonee ko wax. Te man mi wone xawma lu ñu war a wone, lu ñu wërta wone.
C'est ça.
Léegi nag yooyu beneen affaire la boo xam ne na jéem a góorgóorluwaat, jéem a ñot ñot yi ñu waxtaanaat. Lu ko mooy saxaar gi da ko fiy bàyyi. Ndax journaliste bi day gëm ne man damaa am droit informer nit ñi, li ma gis damay informer nit ñi. Li ci topp nag ñu ne ko informer ci nan, maanaam kañ nga leen di informer ak ci noo leen di informer. Loolu nag lu ñuy waxtaanante ci seen biir, mais couper ay signal doonu li koy régler.
C'est ça. Oustaz Maodo, mu mel ni comme CNRA ni muy mëlañ mëlañ yi nii, la presse privée surtout, est-ce que du seen ñàkk déggoo ñoom itam mu leen ko yóbbee?
CNRA?
Waaw.
Non, CNRA ñoo
ñàkk déggoo presse privée bi, c'est seen biir en fait, c'est-à-dire bu lenn dalee ci kaw kenn, tu ne sens pas la solidarité, ça il faut le dire.
Non, il y a une solidarité, mais xëy na peut-être ñëpp xam nga privé, xam nga tamit presse bi souvent tamit dañ leen di infiltrer. Dañ leen di infiltrer. Am na ci ñoo xam ne ñii xëy na mënuñoo wax lépp, am na ci ñoo xam ne xëy na mën nañoo bind lépp, mais am na ay journaux yoo xam ne boo leen xoolee seen titre yi le matin, da ngay xam ne kii moom da ngay gis ñu am lu xew, ñu ne diw ak diw ak diw nangam ak nangam, mu titre leneen.
Leneen, man c'est ce que j'ai remarqué.
Te am na ci droit. Non, te loolu am nañ ci droit nag, ah, am nañ ci droit de suivre seen ligne bopp.
Absolument.
Mais buñ ci ba pare, même information boobu buñ ci wax, nañ koy traité, dañ koy ñàkkal fayda ba parfois sax day waar. Ce qui fait que yow mi nga xam ne yow yaay lire, da nga xam ne kii daanaka journal pro tel la. Donc moo xam ci opposition bi la, moo xam ci pouvoir bi. Donc yooyu, loolu nag c'est dans tous les pays du monde, ah. Fépp la ñuy infiltrer, am ñu ñuy jënd et cetera. Donc mais CNRA en tant que CNRA, organe la boo xam ne dafay yàgg. Gis nga yooyu mi ngi tàmbale woon ci Babacar Kébé mi ko jiitu woon bu yàggee yàgg yàgg, yàlla na yàlla yërëm ko. Muy dox di dox di dox booba ba mu yàgg, ñoom Babacar Touré ñëw et cetera, Babacar mii ñëw ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais ñoom dañuy réguler, dañuy war a xool ne lii kat jaaduwul, ñu ne lii kat nangam. Am na sanction yi booy topp seen charte yi ba benn am na foofu bu fa tollee dafa naan ko ne ràpp tëj. Léegi nag Babacar Diagne mënoon na joxe sommation boo xam ne bii xëy na essayé leen ngeen arrêté wala ngeen changé kii nangam ci ngoon gi, mais jékki-jékki rek tak de facto ne tëj leen télévision Walfadjri, loolu moom kenn mënu koo rafetlu. Te tamit sax man Walfadjri dafa wanewul sax moom lu nit ñi xamut, maanaam def du exception quoi li mu wone, mais li mu wone lu xew la. Loolu moom boo ko teree Walfadjri itam nit ñi gis nañ ko.
Nit ñi léegi gis nañ ko parce que bi ñu arrêté kii bi Walf, les gens ont continué.
Waaw.
Presse en ligne bi continué.
Te léeg-léeg ma dégg ci télé nit toog Nit toog ne diw dañ ko war a rey.
Te yeneen yi ci tegu.
Léeg-léeg ñu ne dañoo war a taal nangam.
Waaw, mais justement Te loolu te et puis
Xanaa léegi loolu kay. Te bu subaa mu xëy si waat kooku sax jëru woon xaar xanaa loolu responsable
affaire bi dem na image yooyu dem na ba dans Dem na ba dans la sous-région.
Wallaay dëgg.
Dañ am nañu ko seetaan Mali, Maliens yi seetaan nañ ko, Ivoiriens yi gis nañ ko, Gabonais yi gis nañ ko, ñoom ñëpp ñi ngi lëmb-lëmbee réewu Sénégal. Sénégal, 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 Sénégal.
Wallaay.
Léegi nag loolu comme moom rëcc na ba noppi, nga ne léegi alors comme Walfadjri yéen a koy def direct, nañ leen tëj. Te pourtant am na ci loo xam ne lii tey day xew ci bët gànnaaru réew mi, benn télévision boo xam ne moo fi mag di ko wane te kenn du tëj, te lañ fa wane lépp dara arrangé wu ci Sénégal, dara arrangé wu ci askan wi, ñu ne pat. Donc loolu nag CNRA war na xoolaat toogaayam, waaye nag bu fekkente ne ku la abal bët nga xool fa ko neex. Loolu moo ñu dal di ñu dal di ñu dal ba ci soo xam nga justice bi la Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum waxoon, daanaka boo seetloo day naqaree dindi, wax ju am solo la.
Muy lan?
Dañu dafa tiit ci réew mi ndax réew mu amul justice. Mu ne dama tiit parce que réew mi amul justice. Loolu mu xam nga naan nag justice ne maa yaakaar ne liggéey bu metti la.
Te loolu yàgg na ba mu koy
Ba mu ko waxee yàgg na. Dem na toog dundaat na fi lu yàgg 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 doog a wuy ji boromam. Te tey jii waxam jooju daa mel ne parce que justice bu demee ba ñoom ci seen bopp, magistrat yi ci seen bopp am ñuy bind di dénoncer, di naqarlu doxalin wi. C'est parce que am na benn loxo bu leen téye. Man na xëy na nag téyewul ñëpp. Téyewul ñëpp xëy na, waaye am na ñoo xam ne ñii ñoom ñemewuñoo def mukk ci justice bi lu neexul kilifa yi.
Mbaa du ñoom ñëpp dañoo war a am
Donc séparation des pouvoirs bi ñuy wax. Ci làmmiñ bi la yem, c'est verbal. Mais dans les actes non, parce que bu fekkente ne yow dañ lay jox ab dossier boo xam ne dañuy choisir kan koy jox. Ne ko jox ko nangam ak nangam, kay jóg, procureur bi jóg daal ne nangam ak nangam, jàppale fee nangam. C'est-à-dire que da ngay dem ba mu yàgg yow da nga naan ñii kay kon mën nañoo créer syndicat rek. Jàmm na ñooy. Léegi nag am na ci réew yoo xam ni kenn ñemewu faa doxale nii nga xam ne noonu la Sénégal di doxee.
Doy na waar de.
Parce que man samay rab sax mënul nangu ci ne diw gis naa ko fee mu kërti kërti kërti, demal jàppal ma diw.
Wallaay.
Nga jàpp dugal ci kaso bi.
D'une façon injuste.
Waaw, léegi yow même boo ko jàppee dugal ko ci kaso bi, arrêté ko sax, léegi yow léegi yow ñu dewaat ay ferme toog ci kaso bi, yow léegi lan la lay jariñ?
Te kaso bi ñuy jàpp di fa dugal, ku ñu jàpp dugal da ngay dem ba nga xam ne
Boo leen waxee seen lay mooy dañ bëgg a taal dëkk bi, dañ bëgg a def nangam, dañ bëgg a yàq nangam, parce que ñii dañuy woote ci violence. Buñ la woo ci violence, boo wujjee da laa neex. Nañ waxante dëgg. Kaay ñuy xeex, bu la neexee nga ne demuma.
Mais bu la fekkee sa xol tàngoon nag.
Waaw, bu la fekk xam nga nag violence nag baaxul. Neexul ba neexul waaye baaxul nag.
Wallaay.
Woote ko yi tamit jaaduwul. Waaye ki bañ ñu woote ko itam na def jàmm. Gannaaw yow bëggoo ko woote violence.
Ñett nga wax de.
Waaw.
Kii woote violence.
Waaw.
Kii wuy ji violence.
Kii woote violence amul kii woote violence amul droit woote violence.
ak kii bañ ñu woote ko.
Kenn amul sañ-sañu ne kaay leen dem dóor wala kaay leen dem xeex wala kaay leen dem attaquer di loolu, kenn amul sañ-sañu def ko. Waaye ki koy tere itam dafa war a am mat gu toll ne yooyu noonu.
Cay.
Bala caa def jëf mu am nu mu doxalee. Mais bu fekkente ne réew moo xam ne léegi doole rek ay dem, waxtaan amatul. Xanaa xamoo ni Mbàkke mi tey mën naa wax lu ëpp. Au lieu nga ko yóbbu ci kaso bi, nga woo ko ne ko: mais sëñ Mbàkke, yow tamit war yaakaar naa ne ëpp nga lii.
Waaw, ngay arrêté ni que avertissement dafa am.
Waaw, mais justement ne ko: Mbàkke, xam nga tey jii bu lii nga wax ni tey buñ la ci fekkoon kon doo yenn sa kër.
ba pare.
Waaye nag nit ki buy wax dafa war a xam fu muy teg ay kàllaam, ndax yow nit ñi dañ lay déglu nangam nangam. Mbàkke buñ ko bàyyee mu ñibbi, xaw ma nu muy waxee, waaye ba léegi dootul waxee noonu. Mais yooyu dafa war a am ci def te ragal naa ne sax justice morale boobu am na ci, ndax léeg-léeg nit ki danañ ko bàyyi, mais ba dañ ko libéré danañ ko yedd ne ko lii nga def xam nga ni jaaduwul. Magistrat yi dañ koy def, juge yi dañ koy def nag, day bu ëllëgee bu ko defati xam nga ne lii as gor du ko def nangam. Mais yooyu bu fekkente ne léegi moral boobu yëpp amatul léegi, diw rek aca prison, aca Rebeuss, aca na camp pénal. Mais à la limite dañuy nit ñi kaso yi dañuy dem ba dañ koy banaliser.
Soo ne magistrat, sama xel day dem ci le magistrat Ndari Diop mi nga xam ne mooy l'imam ratib de Thiaroye-sur-Mer.
Kooku moom Kooku borom xam-xam Kooku kooku noo bokk groupe, suñu groupe bële ca la bokk.
Ñu di ko ziar bu baax a baax. Sàkku ci moom ñaan waaw, di sàkku ci moom ñaan lu bari.
Ñu koy nuyu baax, xam naa
Ndari ku baax la.
Oustaz Mbacké.
Waaw.
Li Oustaz Maodo wax léegi ci teg.
Lu yéeme la de, xam naa balañ cee xuus sax ñu masawu bu baax a baax waa si ci boppam.
Wallaay. Wallaay wallaay.
Ñoom itam wax di yàlla, li woykat ba ne woon, ku leen juróon yërëm leen. Ñoom itam wax di yàlla.
Wax nga dëgg de.
Waaw, ku leen juróon yërëm leen.
Ko ban waykat a ko waxoon?
Waaw, seen mbir oyofut. Ñu ngi leen di masawu bu baax ñoom ak suñ mbokki takki der yi.
Métti na de. Oh là là.
Ku yabu rek masawu leen bu baax.
Gis nga takk der yi nag, man am na lu ma ci bëggoon a wax. Kenn wër leen a wax dara. Gis nga police ak gendarmerie, kenn wër leen a attaqué, kenn wër leen a saaga, kenn wër leen a wax dara, parce que ñoom ay ordre la ñuy déglu pour dem def ko.
Ak seen xel nag lañ koy defee.
Waaw, mais te waaw, ak professionnalisme quoi. Parce que tamit mënoon am na neneen nuñ mënoon demee mu gën a garaaw.
Dëgg la.
Mais daan alkaati yi def nañ nangam, gendarme yi dañoo kii, dañoo saaga leen. Non, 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 non. Mais ministère de l'intérieur am na benn ministre bu fa ne. Kooku am na ko koy jox ndigal, ki koy jox ndigal mu ne ko demal def, mu def. Léegi kay kon léegi nañ fa may man bu demaa léegi demal nga tari al, demal nga jàng suratul Amayata. Man ma dem di tari Amayata kay, sëriñ bi moom ma ko jàngaloo rek. Léegi policiers yi defuñu dara, gendarme yi defuñu dara, l'armée defuñu dara, dañoo am recevoir, dañoo choisir Di subir ay ordre pour exécuter ko. Léegi nag ni ñu koy exécuter, loolu lañ leen jàngal, nañ leen bàyyi ñu def ko. L'essentiel mooy bu kenn jàpp ne force de l'ordre yi dañoo bëgg a violenter askanu Sénégal. Non, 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 ce n'est pas c'est pas
Pas du tout. Ah, ñun seeni rak ak seeni mag lañu, seeni soxna ak seeni Waaw.
leur intention première, c'est de mettre l'ordre. Léegi nag booy mettre ordre nag, ñu opposé la, am nga sañ-sañu utiliser moyens yi nga am. Mais nag avec professionnalisme. Ko ëpp doole nag doo fa lépp xëpp ko ko.
Tout à fait.
Donc foofu la coow li nekk, mais ñoom defuñu dara dul subir ay ordre. Léegi nag bu ñuy wax, nañ wax ñi leen jox ordre yi, c'est ça.
Dëgg la.
Mi ngoog, daa mel ni sax firil nga ma li ma waxoon ni ku leen juróon yërëm leen.
Voilà.
Ak itam Ak itam ñu masawu leen.
Moom kay àgg na si.
Loolu am solo la. Bu dee ci wàllu àtte nag, xam nga àtte moom ñëpp àndandoo békki yombul. Ndax li àtte bu doon ab robinet la, li muy xelli, saa yu ko xellee day am ñum jubu ak ñum jubuwut. Àtte boo xam ne daa soriwut politique ak ñun ni ñu ràbbee suñu yëf ak ni système bi bindoo.
Dëgg la.
Ngir mu maandu maandu gu landi ba beru ci wet, loolu dafa jafe lool. Loolu moom ñu dugg ci biir di ko jàngat ñëpp xam nañ ko. Beneen bi ci topp mooy du ñun ñoo wax dara ci àtte bi réew mi, waaye àttekat yi ci boppam ci seen biir ñoo ci am ñoo xam ne ñoo yëkkati kàddu yooyu wane ci seen biir ne nangam. Loolu nag ñu jàppe ko kon muy information boo xam ne information bu boo xam ne bu metti la. Beneen bi ci topp nag mooy lu jëm ci wàllu diggante politique ak ni ñuy jëfandikoo ni ñuy jëfandikoo maanaam tey pouvoir yi. Dafa am pouvoir yoo xamante ne bi sëñ Maodo di ubbi léegi baat boobu la wax ci olof ne doole ju la dab nga di ko xeexee, c'est-à-dire mooy pouvoir yoo xam ne du sa pouvoir yi bopp, mais pouvoir yi république bi la nga xamante ne moo ko moom. Kenn ku nekk dañ cee war a am sa sañ-sañu bopp. Gis nga bu ñu wootee ay manifestation wala ñu war a convoquer Ousmane Sonko, nga jaar fii ci kër góor gi. Suba teel gi sax boo rombee alkaati yi danañ ne ci forme, waaye bu xawee naaj ba nga romb leen ñu taxaw, yàlla xam na ne da nga leen di yërëm. Ay nit ñoo xam ne taxaw wéeru ci weñ suba ba ngoon jot. Ci man damay jàpp ne yoo xamante ne mënoon nañ koo organiser noo xamante ne baj-baj jooju ak yooyu du ci am. Beneen bi ci des ci wàllu justice, man dafa am loo xam ne maa ngi koy gis semaine bële bi ma gisee ñu génn ci kaso bi, ñu invité leen ci plateau yi ñuy nettali, da ngay tiit. Xam nga lu tax? Mooy Sénégal ñun dañoo mën a toppandoo. Li ma daan gis avant mooy nit bu daan dem kaso ba génn day am kersa ci pénc mi, c'est-à-dire mooy nan laay dunde ci pénc mi.
Kersa fi jeex.
Dootu nekkati à l'aise. Man mas naa di ci wax ak ay ñu yor ay kaso, di leen wax ne il faut ñi ñuy libéré ba ñu war a génn, ñi leen di wutalaat, ñu leen di topp pour ñu mën a intégré waat ci askan wi, nga xamante ne danañ mën a bokkaat, ndax da nga naan jaar ci koñ bi ñëpp di la ko xoolee.
Kersa moo fi jeex. Réinsertion bi, waaw.
Léegi bu fekkee dem kaso nag contraire bi moo am, nga xam ne dem ko moom star la lay def, c'est-à-dire waaw, day mujj yàgg ak njàmbaar dëgg.
Doy na waar.
Dañ koy banaliser.
Waaw, ak njàmbaar dëgg mooy nit ñi xëy di bind arrêté nañ diw, arrêté nañ diw, arrêté nañ diw, bu subaa ñu génnee ko mu génn télé bi di kii. Gis nga benn genre rideau, benn mythe bu amoon ci prison yi. Ba nga xam ne boo rombee ci miir bi, man bu ma rombee ci miir bi, sama karaw yi bopp yëppay taxaw. Ngay ñaanal ñi fi nekk di gën a farluwaat ci njub. Day mujj yàgg dañ koy ñeme, te ñeme gi ko nit ki di ñeme loolu gënut.
Macha Allah.
Te nag nit fu muy bari lu muy dem, ñi bari ñu fay yóbbu ak ni Sénégalais yi mën a toppandoo day banal ba nga gis nga ñi tàmm kaso dañuy génn bu subaa ñu demaat.
Après day banal, day banal quoi,
Génn bu subaa ñu demaat.
Am na ko am na ko Am na ko mas a def.
Génn bu subaa ñu demaat. Benn problème. Man fi ne bu ma alkaati arrêté donc dama yor pièce yëpp, mais dama koy wëraat ci oto bi ndax tiit.
Dëgg la. Mais Mbacke, Waaw, dëgg la, ñi ko ñemee amuñu
Léegi nag ñi ko ñeme ñoom amuñu problème boobu.
Ko
problème kaso. Am na benn waay bu nu mas a àtte ci benn tribunal, dafa récidivé, dem kaso, dem kaso ba benn jour mu ñëw ci tribunal bi, procureur bi ne ko: "Yow noo tudd?" Mu ne ko: "Seet ko ci liste bi, man soriwuma." Waaw, maanaam pour wan ne moom il est habituellement tellement.
Ooy.
Waaw, mu ne ko: "Man maa ngi ci liste bi." C'est-à-dire que loolu nag yàlla bu ñu fay yegg. Mais nag xam nga nguur, damaa fàtte woy wa nu ko Serigne si Ahmed Tidiane si waxee woon ca yaa saadatal islam, ba mu naan nguur gi day ëppal, yaa saadatal islam, yaa najmal wara, maa akramal islaama in lam yustara.
Macha Allah, Macha Allah.
Taxatil, ok, boobu laa doon baat boobu laa doon seet. Taxatil hukumati wal hukuma in taxat yowman tuxaabilu bil fuaadi kama jara masat masat bi kulli karamatin ahdaa.
Macha Allah.
Waaw, Serigne Cheikh ku mënoon a woy la.
Wallaay ndeysaan.
Ku baax nga.
Maanaam nit léeg-léeg ah.
Yow itam ku baax nga fay.
Non, mais man mooy sama sëriñ.
Macha Allah.
Serigne Cheikh mooy sama sëriñ. Masat mu ne masat bi kulli dem na cax ba ci biir woy ba mu ne kunu rijalallahi misla muhammadin. Waaw, nee na nit ñi nekk leen góor te nekk góor yi yàlla mel na ni ko yonent bi defee woon.
Ndeysaan, xaaral ma daanu jëlu Tijaan.
Mooy tabarkàlla jazakallah tabarkàlla tabarkàlla.
Waaye yow day bu dee yow de sab jël buñ koy xaar.
Non, bu doon jëllu waa penku ñun naan kati café yi moom dama yuuxoo wala ma jox la dara, waaye comme loolu noonu laay tooñee, noonu laay tooñee sa gars yi ni leen bu ma waxee ba ngeen kontaan tabarkàlla rek ngeen man ci li ma wax
Waaye toppal fële. Non, mais man sama sëriñ lay wax. Bari na lu mu bind lu may waaw alors.
On est à moins 9 de la fin de l'émission.
tabarkàlla. Ay ca àggaleel Maodo.
Alors est-ce que duñu def benn taxaw seetlu ci li nga xamante ni moom mooy 143e appel Seydina Limamoulahi Al Mahdi bi?
Aca waaw, parce que temps baa ngi dem waaw. Ah waaw.
Faw ñu wax ci, ndax ba may génn léegi di dem, maa ngi gis gendarme yi, comme ni ngeen ko doon waxee léegi, ñi ngi defati seen liggéey franchement, ndax encadrement yi, màggal yeeg, gàmmu yeeg, ziyaara yeeg, appel yëpp ñoo fay nekk.
Waaw, mais il faut les remercier les forces de l'ordre moom. Non, gis nga force de l'ordre yi, force de l'ordre yi.
Wax dëgg yàlla, c'était des gendarmes, ay góor yàlla tigi, leen di remercier bu baax.
Voilà, gis nga ñoom maître de l'ordre moo leen yóbbu Touba, maître de l'ordre moo leen yóbbu Tivaouane, maître de l'ordre moo leen yóbbu Yoff, moo leen yóbbu Ndiassane.
Wallaay.
Ñoom gannaaw yàlla dañ leen a war a sargal, njukkal leen. Gis nga am réew lépp lu koy dalal loolu dañ ko war a dooleel. Lépp lu koy dalal dañ ko war a dooleel. Mais nag nañ bàyyi nit ñi tamit ñu wax seen xalaat. Waaye nag ñiy wax seen xalaat tam buñ xaabaabal. Xaabaabal mooy demal jam diw, demal rey diw, nangam.
Dëkk dafa war am hiérarchie.
Waaw, diw dañ ko mais nag man baatu diw dañ ko war a rey moom ku ko dégg te jàppoo waaja koo jàppate da nga koo tooñ. Waaw, loolu tam lu mat a bàyyi xel la.
Dëgg la.
Mais Yoff ñu ngi leen di ñaanal yàlla ci appel bi.
Appel bi le 21 et le 22, suba ak ginnaaw suba incha allah.
Waaw, muy suba gannaaw suba, muy appel Seydina Limaamu Laay.
Waaw.
Nit ñëpp ñu ngi foofu la, yàlla na yàlla yóbbu ñëpp ci jàmm, dellusiwaat leen ci jàmm.
Macha allah, loolu am na solo sëñ Maodo. Ñu xam naa ma sof ci rek noonu suñuy ñaan ñun tam, ndax Sëriñ Limaamu moom ci magi réew mi la bokk.
Lu ci am solo la.
Te itam mag la moo xamante ne itam marqué na lool territoire bi nga xam ne moom la nekk. Boo demee ci communauté boobu nga xam ne ci la bokk di communauté lébu, def na liggéey yu baree bari yoo xam ne def na fa ay jeexital. Ñu ñaanal njabootam, ñaan kàddu yàlla ga nga xam ne moom lañ fay tudd, ñu comprendre baax message bi ci bàyyi ko.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Nuróole col ga ñuy tudd ga ñuy def ñëpp nuróole ko, ñu jàng message bi ci nekk. Waaye itam nag nuróolewu sant ga ñëpp di nuróole, ñu jàng message bi ci nekk. Ndax ñett yi yëpp ay message la yoo xam ne laa i muy laa ilaha illallah, col gu weex ñëpp nuróole ko ba kenn du jaay kenn maanaa, nuróolewu sant ba boo doon wëri maam menn maam la ñu am, kon ñu tagg ci ñëpp, ñu tagg ci ñëpp.
Wallaay wallaay. Col gu weex gi, wallaay wallaay lazim, wallaay. Weex gi sax jàmm la, weex gi sax jàmm la, wallaay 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 wallaay.
Loolu ay message yu fort la yoo xamante ne buñ ko comprendre rek mu am solo.
Incha allah noonu la ci Sud FM 98.5 di àndaat ak auditeurs yi. Xam naa ne auditeurs u Sénégal yëpp ñi nga xamante ne xam naa mënuñu ñëw ci appel bi, dara du leen ci ump incha allahu rabbi ëllëg ci li nga xamante ne ni moom mooy appel bi, parce que suba foog naa ne Cambérène la, ginnaaw suba incha allahu rabbi lay nekk Yoff sobe suñu borom. Waaye noonu la ci Sud FM fas yéene àndaat ak auditeurs yi incha allah ci 143e appel bi, di ci ànd ak yow mi Oustaz Mbacké Sylla, incha allah Oustaz Alioune Mbaye, parce que Oustaz Mbacké moo fi nekk de, te bu ñu nee Mbacké rek yow lay doon xanaa. Ak Oustaz Alioune Mbaye yéen def ndékki li suba incha allahu rabbi. Xam naa bu boobaa Oustaz Maodo nekk ci soit ci terrain bi wala ci studio bi ci yeneen beneen waar, ci beneen waar lay nekk.
Non, Maodo fii la ne ci studio bi, ci studio bi lay nekk.
Yéen ñaar yéen def ndékki li te fii lay doon wala?
Waaw, c'est bon, waaw noonu la. Xam naa de su fekkee juumuma mooy Oustaz Aline dana nekk foofa ca barab ba.
Ah, est-ce que yow doo ci bokk
Noonu lay demee. Bu ko defee ñun ñu nekk fii ci studio bi.
ak Oustaz kii, Oustaz Maodo Faye dem Penda Wagan?
Waaw, moom laay wax nii, moom laay wax incha allah man ak Maodo danañ nekk fii ci studio bi ci waxtu ndékki li. Oustaz Aline Mbaye danañ jokkoo ak moom fële ca terrain ba, la fay xew ñu ànd ci ak moom incha allah.
Incha allahu rabbi rek looloo ma neex ci Sud FM.
Waaw.
Voilà, la radio des grands événements comme on dit. Alhamdulilah rabbil alamin. Il est 11h54 minutes. Xam naa ne ci kanam tuuti Socé dina jëlaat antenne bi parce qu'il doit passer des publicités balaa midi, parce que midi ça sera le grand journal en français, n'est-ce pas?
Ah waaw, incha allah ci kattanu yàlla waaw.
13h mu nekk en wolof, ça sera ak yow. Ñuy sant bu baax di gërëm suñu mbokku auditeurs yi ni ñu duggee ci bismillahi rahmaani rahim ci li nga xamante ni moom mooy semaine bi. Yal nañu yàlla may ñu jeexale ko ci alhamdulilah rabbil alamin.
Amin yaa rabbal alamin, amin.
Oustaz Mbacké, sant naa la, gërëm naa la.
Amiin yaa rabbal alamin.
Merci beaucoup, jërëjëf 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 Fall.
Oustaz Maodo, jërëjëfati. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal suñu mbokk auditeurs yi bu baax a baax, di leen jox dig daje incha allahu rabbi suba fii ci Sud FM 98.5 ak oustaz yi, ndax nag suba appel bi lay doon incha allahu rabbi.
Jërëjëf.
Jaayeen jëf.
Jërëjëf.
Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li, jërëjëf.